Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu juróom yaareelu bind ci Silkul Jawahir fi axbaari sarair bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Ba léegi sëriñ bi mi ngi ci bunt bu njëkk bi muy tuddee mbirum adduna ak tudd gi muy tudd ay nettali ak ay njariñ. Noo ngi tàmbalee ci wafil xadiisi. Wafil xadiisi, ñëw na ci xadiis ne man asbaxa, ku xëy, wa duniyaa, te adduna, akbaru hammihi, mooy gën gaa rëy yitteem. Yulsimu, dana taqale, allahu Yàlla, qalbahu, xolam ba, thalaatha xisaalin, yetti jikko. Bu njëkk ba mooy hammun, yitte joo xam ne laa yanqatiu, du dagg, anhu, walis ko, abada faawu. Wala nga ne laa yanqatiu anhu, du dañ ci moom, abada faawu. Wa shuglun, ak soxla, laa yatafarragu, woo xam ne du féex, minhu, ci moom, abada faawu, mooy mukk rek. Wa faqrun, ak ñàkk goo xam ne laa yebluxu, du jot, muntahaahu, dayom ba, abada mukk. Nee na ñëw na ci xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daat ne képp koo xam ne dafa xëy te bu mu xëyee programme am bépp bi ñu ko xoolee day dellu ci àdduna, lu koy jegele àdduna rek la, yépp yëfi àdduna rek la. Nee na kooka am na ñetti mbir yoo xam ne Yàlla dana ko boole ak xolam ba. Ñetti mbir, ñetti jikko. Bu njëkk ba mooy Yàlla dana ko nattoo yitte joo xam ne, wala bokk nga ne hëmmun, njàqare. Waaw kay, hëmmun, njàqare nga koy firee, njàqare loo xam ne du tàqali ko moom mukk. Fu mu toll rek ma ngi koy rëgloo, di ko tiital. Waaw, bu ko xalaatee rek àdduna ma yàqu. Ñaareel bi mooy mu am yitte joo xam ne du ca noppalu mukk, waxtu wu jot ma ngi cee dag-dagi te du ca noppalu mukk. Ba ca tege mooy Yàlla dana ko taq, dana ko booleeg ñàkk goo xam ne du am fu muy yem. Waaw, day ñàkk di gën a dem rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Lii xam nga comme dal sa àdduna yàqu. Koo xam ne daa xëy suba programme am bépp day dellu ci àdduna, Yàlla dana ko nattoo ñett yii: hamun, njàqare loo xam ne laa yanqatiu anhu abadan, du tàqali koog moom de, du ca noppalu, ak ay soxla ak yitte yoo xam ne du faju mukk ba muy féex, ak ñàkk goo xam ne amul fu muy yem, day ñàkk di gën a dem rek. Waaw, day gën a surux rek. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Waruwiya, nettali nañu ne man ashraba, képp ko jaxase, am nañu bind man ushriba, koo xam ne jaxasees na subaa kon xalbuhoo ngay wax, yow mi yor téere boobu. Waaye boo ne man ashraba, koo xam ne jaxase na, xalbahu, xolam ba, xubba dunya, bëgg àdduna, iltaata, kon taqoo, xalbuhoo, xolam ba, min ha, ca moom, bi salaasin, ci ñett. Waaw, bi salaasin, ci ñett. Képp koo xam ne dangaa jaxase sa xol bii, danga cee jaxase bëgg àdduna, ne sa xol bi dana taqoo ak ñett. Sa xol bi dana taqoo ak ñett. Bu njëkk bi mooy de suxlin, soxla soo xam ne laa yen fokk, du dañ, anaa uhu, ab coonaam, wa amalin, ak mébét, laa yabluxu, boo xam ne du jot, muntahaahu, ab yemukaayam, wa xirsin, ak xir, laa yudriku, boo xam ne du dab, xinaahu, dégg nga, koomam ma. Waaw, koomam ma. Wa dunya, àdduna nag, taalibatun, aji sàkku la, mat wa matlubatun, tayit lu ñu sàkku la. Fa man talaba, képp ku sàkku, alaxirata, alaxira, talabatuhu, mu sàkku ko, adduniya, àdduna, xataa yastawfiya, ba muy matale, minha, ci moom, risqahu, wërsëgam. Wa man talaba, ku sàkku nag, adduniya, àdduna, talabatuhu, mu sàkku ko, alaxiratu, kërug alaxira ga, xataa yaatiihu, ba mu dikkal ko, almawtu, dee, fa yaxusu fa yaquda, te muy jël, te muy jàpp, bi unuqihi, ca baatu mbubbam ma, muy ca doqam ga. Waaw, muy ca doqam ga. Tabarkàlla. Ok, mu firi la nag baat yee. Nee na wa qawluhu fil xadis, la mu waxoon ci xadis ba la weesu ne man ashraba, baatub ashraba, nee na li muy firi mooy ay xaalata, mooy jaxase na, wa xalabata, not. Wax ga mu waxoon iltaata moo di iltazama, waaw, mu taqoo. Waaw, am na ñu ne iltaata li muy firi mooy ittasala, mu jokk, wastadda, te mu dëgër. Waaw, te mu dëgër.
Kon ñu dellu ci xadiisu man ashraba. Nee na képp koo xam ne sa xol bi danga cee jaxase bëgg àdduna, nee na ñetti mbir dana takkook sa xol bi. Soxla soo xam ne du tàqali kook yow mukk, maanaam da ngay am soxla soo xam ne yaag soxla sa yéene faatoondoo, maanaam ci coono ngay dëkk di wut loo xam doo ko am mukk. Ak di mébét, di bëgg loo xam mébét moo xam ne du jeex, di mébét di teg, di mébétaat, di mébétaat, di teg rek. Ak xër, waaw, xër goo xam ne wax dëgg Yàlla du jot mukk fa mu war a yem, maanaam waaw, maanaam xër goo xam ne maanaa du tàqali kook yow, maanaam li ngay xër da ngay xër, xër gi gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk rek, di gën a yokk, xër goo xam ne sa aajo du ca faju mukk. Mu ne adduna nag lu doy waar la, ndax adduna dañ koy sàkku, moom it day sàkkuwaate. Adduna saa yoo xëyee di ko wut, moom it mi ngi lay wut. Képp koo xam ne dafa jóg moom alaaxira dong mu yitteel ko, nee na kooko day du tee ab cëram ci adduna moom adduna dana ko jox ba mat sëkk, ba mat sëkk, te moo ne dana am alaaxira. Képp ku dëddu adduna ji jublu Yàlla, du tee nag cër ba mu waroon am ci adduna, adduna dana ko dab, waaw, dana ko dàq ba jox ko ne ko am lii mooy sa cër bi nga am ci man. Waaw, teewul nag ko fekk kooku moom jublu na Yàlla. Waaw, Sëñ Tuubaa wax aqbalat dunya ilay qablu gam waxoon. Waaw, adduna daf maa dëgmal ma won ko ginnaaw. Waaw, mu daal may dëddu nag won ma ginnaaw di ma teg ay metti, defe ne dinaa wëlbatiku, wëlbatiku ma ba mu yàgg mu wëlbatiku di ma neexalaa topp sama ginnaaw. Nee na waaye nee na boobu fekk na ma dëgmal naa Yàlla, fekk man du ma geestoo, dëgmal naa Yàlla. Ndax boo dëgmalee Yàlla adduna day mujj nekk ab jaam sa kanam. Moo tax ma ne ku dëgmal àllaaxira, nee na adduna dana ko dab ba jox ko wërsëgam. Kon dëgmal Yàlla teew nekku ne day tax da ngay ñàkk sa wërsëg ci àdduna. Nee na waaye képp ku bàyyi àllaaxira daal dëgmal adduna nag won ginnaaw àllaaxira, nee na àllaaxira dana la dàq ba jàpp la, te àllaaxira bu la jàppee mooy lan? Mooy da ngay faatu. Waaw, da ngay faatu. Waaw, da ngay faatu. Kon nag la mu waxoon wa maa min daabatin, Sëñ Tuubaa fa mu waxee fa ma naxee gaaya, nee na ñaari wamaa yi ndeysaan, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ak wa maa min daabatin. Nee na damaa ñëw fekk nit ñëpp di buuxante ci wa maa min daabatin ji, te fekk Yàlla moom gàddul na leen ko. Waaw, Yàlla nee na gémmiñ gu ma xar rek danaa ca def lu ma dugal, waaye nee na mu gis nit ñi moom loolu lañ gën a yittewoo, ku nekk yaa ngi kër kër di wut loo lekk. Waaw, nee na ma xool wa maa xalaqtul jinna, Yàlla leen ne binduma jinne ak doomu aadama lu dul di ma wéetal di ma jaamu, ma gis ne foofu ma wéet na lool, kenn nekku fa. Nee na man ma ñëw la ma Yàlla gàddul ma won ko ginnaaw dem ci li Yàlla gàddulut kenn muy jaamu, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Nee na man ma nekk ca rek. Waaw kay, ma nekk ca rek, tabarkàlla. Waaw, kon nee na képp koo xam ne nag adduna dong mooy sa yitte, du tee àllaaxira mi ngi lay dàq te dana la jàpp, te bu la jàppoo mooy da ngay faatu. Waaw, dana jàpp sa lafi mbubb, kon dana la jàpp. Kon baatu man ashraba lay firi rek ne mooy xaalata wa galaba, mooy jaxase. Ok, iltaata mooy iltazama, taqoo, wala nga ittasala jokk na, washtadda rek, comme ni ñu ko waxee woon. Mu ne wa an Yaxya bni Muaz Arrazi, jëleen ci Yaxya bnu Muaz Arrazi, ndeysaan, mooy Abu Zakaria. Annahu naka moom xaala wax na ne alxikmatu xikma, wala nga ne baat bu gànjaru, tahwi day rot mina samaa yi bàyyi koo asamaan ilal xulubi jëm ci xol yi. Fala taskun waaye du dëkke de fii xalbin ci xol boo xam ne fii nekk na ci xol ba arbaxu xisaalin yenti jikko yii: arukunu jeng ak ila dunya jëm ci àdduna, wa hammu gadin ak yittey ëllëg, waaw, yittey ëllëg, fàtte tey di xalaat ëllëg, wa xasadu axin ak iñaane sa mbokk, iñaane mbokk, wa xubbu sharafin ak bëgg àdduna rek, ma ne sa ko firee noonu, mais bëgg tedd nga koo xam ne moom day bëgg ñu koy yëkkati ko, te loolu day dellu ci bëgg àdduna. Arrazi mooy Yaxya ibnu Muaz nee na bés bu set ay xikma, ay xikma, xikma des na ko firee wax joo xam ne day gàtt wala baat boo xam ne day gàtt lool, waaye nag ëmb làmboo njariñ lu yaatoo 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 yaatu. Waaw, ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ca xadis ba nga xam ne moo jiitu ca Saxiixu Buxaari ba, moo di innamal a'malu binniyaati ja. Waaw, mooy mbir yi daal bu ëppalante wala mu rëyante rek te yéen a jëla, loolu dafa yaatu lool. Waaw, dafa yaatu lool, dafa yaatu lool, ndeysaan. Nee na su ko defee xikma mooy day bàyyi ko ca asamaan di rot jëm si àdduna di wut xol bu mu dugg, xol bu mu dugg.
Waaye nee na du dugg ci ab xol mukk boo xam ne dana fa fekk benn ci jikko yii. Bépp xol boo xam ne benn ci jikko yi ma nga ca, ma nga dëkk ca xol ba, nee na bu suñ borom di tuur xikma yi ñuy jóge asamaan di ñëw, du dëkk ci sa xol. Bu njëkk mooy xol boo xam ne dafa jeng jëm ci àdduna. Ñaareel bi mooy koo xam ne da ngay bàyyi tey nekk di programme ëllëg. Waaw, bàyyi tey, ndax tey sëñ Fallou waxoon ne lépp tey la rek, démb weesu na, ëllëg xamoo da nga ko fekkee déet, tey rek moo am solo. Waaw, kon ibni waxti ka nekkal sa doomi waxtu rek. Koo xam ne da ngaa fàtte tey nag di jéem a mébét leneen, waaw, nee na kooka xikma yi du dugg ca xol ba. Ak koo xam ne fekk nañ sa xol bi nga iñaane ci kenn ko mën a doon, wala koo xam ne dañoo fekk ci ab xolam rëy rëylu, mooy bëgg rëy rëylu ak bëgg ku ko yëkkati, bëgg ku ko yëkkati. Waxad kaana nekkoon na Maalik ibnu Dinaar, mooy Abu Yaxya Malik ibnu Dinaar al Basri, nekkoon ku dëddu àdduna lool, nekkoon ko siiw lool, nekkoon ko siiw lool, bokkoon ci taabi'iin yeeg nit ñu baax ñi, daan bind ay kaamil yu bari ndeysaan. Nee na nekkoon na wa gayruhu ak ku bokkut ak moom, yajlisoona di toog, wa yaquluuna tey wax li asxaabihim ñeel seeni donga, naa leen taaloo binaa, ñëw leen ci ñun, waaw, ñëw leen ànd ak nun, na tuubu ñu tuub mina dan bi ca bàkkaar ba, allati bàkkaar bi nga xam ne laa yaudduhu du ko bàyyi xel, mooy du ko limaale, waaw, aktharu naasi li ëpp ci nit ñi zanban muy bàkkaar. Wa huwa ta moom kat mahabbatuna mooy sunu bëgg li dunya ñeel àdduna. Maalik ibnu Dinaar ndeysaan ndeysaan. Nee na moom ak mbokki nitam ñu baax dañ daan toog ak seeni donga naa leen ñëw leen ñu tuub bàkkaar bi nga xamee ne ñu bari ci nit ñi jëppwuñ ko bàkkaar. Bàkkaar bi nga xam ñu bari ci nit ñi ñoom jëppuñ ko bàkkaar, kaay ñu tuub bàkkaar booba. Te bàkkaar ba mooy lan? Mooy bëgg gi ñu bëgg àdduna. Bàkkaar bu rëy la te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Waaw, defe nañ ne moom ay naan sàngara ak yooyu rek mooy bàkkaar. Wa kaana nekkoon na ash-shaykhu sëriñ ba afdalu diin, noonu la tuddoon, te moo di al imam abul fadl afdalu diin Muhammad al ahmadi tabarkàllah. Nekkoon na rahimahullah, yàlla na ko yàlla yërëm, yaqula di wax naan isaa kaana bu nekkee as-sixru njabar, innama xurrima naka ba araamal nañ ko li kawnihi ngir nekk gam nekk, yu farriqu di tàqale baynal mar'i diggante nit ki wa zawjihi ak soxnaam wala ak jëkkëram. Fa kayfa bi dunya, kon àdduna nu mu war a mel, allati àdduna ji nga xam ne tasxaru day njabar alxuluba xol ya, wa tufarriqu muy tàqale baynaha diggante xol ya wa bayna xadarati rabbiha ak diggante péyub seen borom ba. Waaw, ci nee na suñ borom bi muy tudd njabar ci alxuraan bokk na ci jikko yu ñaaw yi mu ci tudd, mooy nee na njabarkat yi dañuy tàqale diggante jëkkër ak jabar. Waaw, dañuy tàqale diggante jëkkër ak jabar. Kon loolu bokk na ci li tax ñu di ko tere, ndax ñu di ko tere ay noob ak ay dott ak yépp rek. Jabar nit ki mu def loo xam ne bëggu ko. Nee na bu fekkee njabar dafa xaraam te bokk na ci li ko xaraamal loola, nee na kon àdduna moom taxul di wax, ndax àdduna moom day njabar xol nit, day njabar xolu jaam bi ba waa ji mu àdduna doo nga lay bëgg. Ba nag boole ci nag njabar day tàqale diggante ñaar jëkkër ak jabar, waaye nee na bu dee àdduna nag day tàqale diggante jaam bi ak boroomam moom. Subhanallah, àdduna day fexe ba dox sa diggante ak sa borom, kooku moom moo gën a garaaw. Kee moom dalaa tàqale ak sa jëkkër, mën naa am nga am jeneen jëkkër ju ko gën wala àdduna nangam nangam, waaye koo xam dañ ko tàqale diggante ak boromam, péeyu boromam ba, kooku moom tabarkàlla. Mu ne waxalam xamal ne anna arkaana mahabbati dunya, naka ponki bëgg àdduna arbaatu ñeent la: almaalu alal, wa taamu ak aw ñam, wal kalaamu ak wax, wal manaamu ak i nelaw. Fa man ahabba ku bëgg waaxidan benn min haa ci yii bi gayri garadin ci lu dul xemmemteef saxiixin yu aji wér, faqad ahabba dunya, bëgg na àdduna de. Fal maalu alal yudqi day bewloo, wa taamu ñam yu qassi day wool ab xol, wal kalaamu wax yulhi day fàbbi, waaw day fàbbi, da lay foloo ba nga fàtte, wal manaamu ay nelaw nag yun si day fàtteloo. Nee na bëgg àdduna buñ ko waxee nag mooy lan? Nee na ñeent yi daal képp ku leen bëgg te bëggoo ko ngir faj lor, waaw xam nga ñeent yi moom yu baax lañ, faaw nga bëgg leen ngir maanaam dalay amal njariñ, waaye nag ku leen bëgg ñoom dong nga xam ne yow moom bëgg nga nekku da nga caa bëgg a liggéeyal yàlla, nekku ne da nga caa loro, déedéet, da nga ko bëgg rek, bëgg ko soxal ngir bëgg leen rek, ngir bëgg teraanga kese. Nee na kooku moom bëgg na àdduna. Mooy alal, képp ko xam da ngaa bëgg alal ngir bëgg alal rek, ne yow damaa bëgg alal ngir defal nangam samay waajur, wala ngir nangam samay doom, wala ngir liggéeyal yàlla, wala ngir alal kat daa mënta ñàkk ndax ci lay mën a defee nangam kese, waaye da ngaa bëgg alal ngir bëgg alal, waaw bëgg alal rek ngir bëgg àdduna, waaw kon kooku dañuy jàpp ne bëgg nga àdduna de. Ak lekk, waaw, ak lan, ak wax, ak i nelaw, waaw yëpp benn mënu cee ñàkk, waaye nag la ca mënta ñàkk, waaw kay bu fekkee da nga koo bëgg ngir loola, wala da nga koo bëgg ngir mën caa jaare ngir mën a def lu baax, Ok, waaye bu fekkee du lool nag dañuy jàpp ne kooku bëgg na àdduna. Waaw, lii wane nag ne waa ji bi lii mu bëgg nii loruwu ci mooy lan? Mooy dañu xool lu mu ko jaral rek. Maanaam képp koo xam ne alali àdduna jaral na la mooy Yàlla, moo xam mooy Yàlla ga mooy Yàlla gu mën a doon nag, moo xam da nga koy liggéey nu dëgganut, da ngay lekk riba wala nangam, kon kooku moom alal ja Yàlla taxatut. Ku bëgg ak lekk bam jaral la lépp, bam jaral la lépp, ok, waaw, bam jaral la lépp. Ku bëgg ay wax ndeysaan, ak ku bëgg ay nelaw yoo xam ne du ngir faj lor, waaw, yooyu yëpp mënta ñàkk ci doomu aadama, waaye la ca mënta ñàkk loola moom mënta ñàkk. Waaye ku dem ba bëgg ko nag dëgg dëgg nag nga xam ne yow jëmmi mbir mi nga bëgg, kooku bëgg na àdduna. Nee na alal day bewloo nit ki. Nit daanaka kenn mënta xam jikkoom dëgg-dëgg li fekk amut, bu amee rek jikko ja tàmbalee feeñ, waaw, mu tàmbalee di yebaate di def lu ne. Waaye bu amee alal ne deng, ñu ne waajaa ngi noonu. Nee na bu dee aw ñam day wowal ab xol. Waaw, nit ki bu lekkee ba suur këll naan ba màndi noos rek, lu ci ëpp wala mooy Yàlla rek lay xalaat bu ko Yàlla dimbalewul. Wax nag, wax bu demee ba bari ndeysaan dalay fab bi nga dugg ci loo warta dugg wala nga fàtte lu bari. Bu dee ay nelaw nag moom taxut di wax. Waaw, ku bëgg ay nelaw lu bari dana la raw ndax da ngay fàtte, da ngay fàtte. Bokk moo tax ab donga kuy sàkku xam-xam war na ko wattandiku. Walam tasal dañut addunya àdduna mazmumatan di lu ñu ŋàññi fil umami athaalifati ca xeet yi jiitu woon, indal uqalaa yi fa way xelu ya. Wa maa qaama musta taxaw daaxin jenn aji woote fil ummati ca xeet yi illaa ludut waqad xadara wattandiku loona mutaabaata dunya topp àdduna wa jamxaha ako dajale di ñeel àdduna wal xubba ak bëgg laha ñeel ko. Nee na àdduna naka jekk nit ñu baax ñi am xel ñëpp dañ ko mas a ŋàññi. Waaw, bu ñu àdduna nag nga bàyyi xel liñ ci jublu nag mooy addunay kese. Nit ñu baax ñëpp xeetu njëkkee mboolem tànneefee dañ ko mas di wattandikuloo seeni xeet. Ba ci amul benn waaraatekat bu jóg mas a jóg di waar aw xeetam lu dul boole na ca wax ja na ngeen wattandiku àdduna ak di dajale alal ngir àdduna ak di ko bëgg. Waaw, àdduna ma mëtta dajale lépp loo ko dajaleel boo dee ñàkk nga ko te xamoo fu muy mujj. Kon lépp loo dajale rek gaawal dawal ko, gaawal dawal ko nga fekk ko bis penc. Alal la gaawal tabax ay daara, gaawal dimbale nangam, gaawal def nangam, gaawal def nangam. Ok, xam-xam la gaawal dimbale ci nit ñi nangam nangam, daraja la lu mën a doon rek. Wala xikaayaatu nettali ya wala asaaru ak solo ya fi axwaali dunya ci mbiri àdduna wa xururiha ak worom wa sururiha ak i bon bonam ay dangaram aksaru ëpp na min an tuxsaa ci ñu koy takk. Wala shay'a amul dara abyanu lu gën a leer fii saalika ci loolu min qawlihi taala ci waxe Yàlla ja fii sifatiha ci melal àdduna, innama alxayaatu dunya, naka dundug àdduna gi daal du dara lu dul laibun am po mu amul njariñ, wa lahwun ak akom po mu am njariñ te njariñ la amul njariñ. Dañ koy firi laibun comme powum gone, wa lahwun ak powum mag, dégg nga. Ilaa xawli ba muy wax wa fi laaxirati asaabun shadid. Nee na nettali yi nga xam ne moo aju ci wàllu àdduna, dégg nga, ak xadiis yi ci aju di nettali àdduna ak war gi mën a waru ak bon bon yi ca nekk, nee na bari na lool, mëneesu koo takk. Xam nga dalaa waxoon ne da koy indi fii, waaw, nee na loolu mëneesu koo takk. Boo bëggee tënk-tënk bu gaaw daal, nee na amul lu ci gën a leer Yàlla saa borom mi bind àdduna ba mu koy leeral ci alquran. Waaw, nee na àdduna du dara lu dul rek lu mel ne am po, waaw, powum gone, waaw, powum gone nga xam ne amulu ko benn njariñ. Waaw, gone, waaw, nga ne léeg-léeg du ko amal benn njariñ, jël lee nangam, jël ab bant ne sama fas wi nangam, du ko amal njariñ, ndeysaan. Ak powum mag, waaw, powum mag, waaw, nga xam ne yàq temps lay doon te moom it daanaka njariñ la taxut di wax, loolu tax dana jàpp ne am na tuuti njariñ, mooy amul njariñ rek. Ba wa fil aaxirati asaabun shadid, nee na àdduna Yàlla mi ko misaale nii daal tabarkàlla, laxibun walaaw, waaw, yokk na ca wa tafaaxurun baynakum ak takaasurun fil amwaali wal awlaadi, joxe ci ay misaal ka masali xëys nangam nangam nangam. Adduna ni mu mën a ni mu mën a woree, saa borom leer na ko ci aaya boobu. Walillaahi yéem naa Yàlla darul qaa'ili jooxuk aji wax ja, mooy yéem naa Yàlla bari xam-xamu ka waxoon lii min baxri sari' ci baxru sari'. Te moo dafa wax ne sarrif na nga wëlbati baqaayal umri la des ca dundu ga fii taatin mu jëm ci ak topp Yàlla. Wala yaxurrannaka bu mu la war de kaydul xuruur pexem warkat ba mooy seytaane. Waraxal laxasal ilal uxra jëm alaxira bi zaadi tuqaa ci yóbbalub ragal Yàlla. Fa innama dunya naka àdduna daal mataaul quruuri bagaasi waru rek la. Waaw, Bagaas yi waru, maanaam bànneex bu gaaw a jeex boo xam ne ak waru rek la, dalay nuru dara fekk du dara. Nee na waykat ba dafa waxoon, te moo di Abu Muhammad Ghanim Ibnu Walid al Makhzumi, ndeysaan, dane woon li la dese sax dund, gaawal lépp nga jeexal ko ci topp Yàlla, bu la seytaane war mukk. Ndeysaan, falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Alxaruur bu ñu commencé mu nekk xa, xamal ne seytaane rek lañ ci jublu. Waaw, bu dee xuruur nag mooy ak waru. Laxasal mooy programmel jëm àllaaxira, nga yóbbaale yóbbal bu ñuy tudde ragal Yàlla, ndax adduna mii daal naka Alxuraan waxee rek, waaw, mataawul xuruur, ndeysaan, bànneex la buy nuru bànneex waaye dalay wor rek. Boo duggee ba ci biir da nga xam ne du ab bànneex. Waxaala waxoon na Aliyun karama, Yàlla na doolee teral Allah Yàlla waccaxoo jëmmam, li Ammar Ibni Yaasir, ñel saxaaba bu tedd boobu di Ammar Ibnu Yaasir, ne ko laa taxsan, bul jàq ala shay'in ci dara min addunya ci adduna de, fa innaha naka moom adduna sittatu ashyain, li muy bari bari juróom benn mbir yi doo nga fi nekk, doo gis ba ko juróom ñaareel. Mat'umun lu ñuy lekk, wa mashrubun ak lu ñuy naan, wa malbuusun ak lu ñuy sol, wa masmumun ak lu ñuy fóont, wa markubun ak lu ñuy war, wa mankuuxun ak lu ñuy denc. Tabarkàlla. Seydina Ali dana Ammar Ibnu Yaasir, adduna bu la ci dara dara jaral dara. Waaw, adduna bu la fi dara jaral dara, bu ci ñàkk dara ba tax mu di la metti, ndax juróom benn yii rek la. Loo fi gis benn dañ koy lekk, wala ñu koy naan, wala ñu koy sol, wala ñu koy fóon, wala ñu koy war, wala ñuy sëy ak moom. Mu ne fa afxaru taamiha, la gën a neex ci ñami adduna, waaw, la ci gën a am valeur, la ci gën a am valeur, al asalu moo di lem. Waaw, lema ci dàq. Wa huwa ta moom lem bushaaqu zubabatin, maanaam tafliitu yamb la. Waaw, noonu de zubaab day firi weñ, waaw, tafliitu yamb la. Waaw, li nag li dàq ci adduna gën cee neex mooy lem. Te nee na dem àll yemb rek la, aw yemb moo koy tefli, wala ñu ne moo koy dem àll sax ni ñu koy waxee. Waaw, te gis nga ko. Wa afxaru sharabiha, dégg nga, gën gaa teddi liñ fiy naan almaa u mooy ndox. Wax na dëgg. Te way stawi dana yemoo fii ci moom jamiul xayawaanaat, mboolem bàyyi ma yi. Waaw, li gën a précieux, li ëpp solo ci li ñuy naan ci àdduna mooy ndox. Donte am na yeneen naan lu ñuy tiituroo, waaye ndox moo fi ëpp solo, ndax moom ko gën a nu dee. Te moo ne gis nga ndox moomu doomu aadama yi ñëpp ko bokk, bàyyi ma yi ñu ñëpp ñoo ko bokk, kon jëru tiitaru. Wa afxaru mal buusiha, la gën a foor ca li ñuy sol ci àdduna addi dibaaju moo di sooy. Waxiyata moom nas ju duudin ràbbuk sax la sooy. Waaw, ay yére la yoo xam ne ci lañ daa tiituroo, xeetu lu mel ne xeetu lii xew léegi ñu koy tudde daamine, noonu la daa mel. Nga xam ne bu njëkk ku bëgg a tiituroo ci nga daa tiituroo, te moo ne ci sax lay bàyyi ko. Waaw, dafa am sax yoo xam ne dañuy am karaw, bu dee ba karaw gi sëq ñu dagg ko di ko ràbbu, mel ne ay fiil nag, rafet lool. Su ko dee bóoree ñoo ci daa tiitaru. Waaw, neen li gën a rafet ci liñ fay sol daanaka ci aw sax lay jóge, kon jëru tiitaru. Wa afxaru mashmumiha, la gën a gànjaru ci liñ fiy fóon al misku moo di gëttug misk, moo ci gën a neex. Wa huwa ta moom min damil xasaali, mi ngi bàyyi ko ci dereti kéwél. Waaw, dereti kéwél. Waaw, dañuy wax ne kéwél dafay day am lu mel ne ab xeetu taab, am na sax ñu ne rab weneen rab woowu la, rab yi nga xam day mel ne lu am poos ci biir ba, lu mel ne taab goo xam day def deret. Waaw, day dem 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 ba ñor, bu ñoree xomb nag mu dem riisu ak garab di ko ci xoos ba mu dagg. Waaw, bu daggee nag deret jooja mooy soppi ko di soppi ko di soppi ko ba nekk misk, nekk parfum bu neex. Ndeysaan nit ñi di ca tiitaru, fekk nag deret la woon, sobe la woon sax. Wa afxaru markubiha, la gën a gànjoor ci li ñuy war ci àdduna alxaylu moo di fas. Wa ala zuhuriha, te ca ginnaawam nga moom fas tuqtalu la day fa rayee ak rijaalu góor ña. Waaw, nee na fas mboolem xeet yi ñuy war ci jamono jooja, ndeysaan mooy la gënoon a rëy. Waaw, war fas daa nekkoon ndam. Waaw, mel na mag nee na bu njëkk koo xam ne da ngay sëyi, bu ñu la waralee ci fas, la muy tekk mooy am nga way wudul fay, maanaam ndam lu rëy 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 la. Ndax bu njëkk daa sëy da ngay dox, waaw, da ngay dox wala ñu waral la ci mbaam. Waaye nag kañ waral ci fas li muy tekk rek mooy bu dee léegi di ñu ne dañ ko waral ci avion ba ñu gën a fonk ci misaal. Te nee na fas yooyu ngay gis kat, góor ñiy dee ci xare yi ci ginnaaw fas yi lañ leen reye, ndeysaan ñu daanoo ca. Kon jërut tiitaru. Wa afxaru mankuuxiha, la gën a gànjaru, la gën a neex ci liñ fiy sëyal an nisaa mooy di jigéen. Waxiya te moom payu jigéen te mabaalun ab sawukaay la fii mabaalin Biir sawukaay rek. Te nee na sëykat ab sawukaay la, sawukaayu góor boo xam ne sobe moo cay génne lay dugal ci sawukaay jigéen, nga xam ne moom it barabu sobe ak deret ak ay deret moo cay génne. Waaw, su ko defee nag muy jaral nit ki mooy Yàlla, di jaral nit ki lu ne. Waaw, di jaral nit ki lu ne, ndeysaan. Cey Yàlla dimbali ñu, ndeysaan. Waaw, nee ñu ma ngi ca tafsir as-Sa'labi, al imam Ali Ibnu Abi Talibin, tabarkàlla. Kon noonu la misaale, nee na kon adduna dara jëru fi dara, ndax yii nga xam ne moom la si juróom benn mbir yi, benn bu ci nekk boo xoolaatee cosaan la, nda lay delloo ci xadis bañ jàngoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu waxee Abu Hurayra kaay ma woon la adduna, dem ba ca sën booba, gis nga lam ko wonoon lépp. Waaw, woon ko yére yi ak yére yi bu njëkk nam nañ ko daan tiitaroo ak fa mujj, doomu aadama yi nañ daan tiitaroo ku nekk nangam nangam, faj mujj dem ba nekk ay yax tasaaroo nangam nangam. Kay lañ daan war gis nga ko, lekk gañ daa lekk gis nga fa mujj, kenn mënu koo jegeeti. Kon nee na adduna noonu rek la. Wallahu a'lam.